Bu metti, xolal, damay yore xaalis, yor paas. Mais damay sol ba sexe. Topp tali, xol oto bu ma dab ma arrêté ko, rien que rek pour mu yóbbaale ma. Ñu def yooyu. Ma nekk ci caaxaan bu metti bu metti, my bestie.
Attends, man j'ai pas compris parce que commentaire yi laa doon lire. Yow da nga nekk di lan, di jaay sa bopp?
Non, pas jaay, jaay ma de, mais boo ma fayee ma ñëw, boo ma fayul baax na.
Lañ lay fay noonu?
Man naa sekk ak góor rek, man naa sekk ak góor rek. L'essentiel que man mënumaa toog daal te sekkuma ak góor.
Yow yaa mënul toog journée te seqante woo góor, wala yaa mënul toog semaine wala mois te soqante woo góor?
Jour, jour, mënatuma toog jour te sekkantewuma ak góor.
Léegi yow nga ne nooy def, da ngay solu ba jekk dem taxaw ci tali bi?
Non, damay doxantu ni ci tali yi rek, bu ma am soxla, aw ma fu ma jëm, yor naa paas, mais damay doxantu ni ci tali yi, xool benn 4x4 bu ma rombee ma arrêté ko. Rien que rek pour naa la baab waxtaan ak yow, ñu dem sokkante, ma ñibbi, jeex na. Ma dëkkee noonu, my bestie, ba jëlee ci ëmb. Yaa ngi may dégg, my bestie?
Waaw, kon mujj nga ëmb. Ok.
Waa, sama doom mu ngi nii ma foog nii. Ma jëlee ci ëmb, my bestie. Xoolal, bi ma jëlee ëmb nag, xam nga suñu famille ñoom dañ kii, dañ métti, surtout sama papa, jox naa ko cër boo xam ne bëgguma mu xam ne dama ëmb. Léegi nag ma ànd ak ki ma ëmbal, ñu génn dëkk bi. Léegi bi ñu génnee dëkk bi ba ma am doom. My bestie, li sëy sekk ak góor wala xool góor, bëggatuma ci dara dara dara. Su ma gisee ki ma nekkal nii, bàyyi xale bi ñoo dëkk de, waaye su ma ko gisee, sama xol bi day tàng, dama koy jéppi, dama koy bañ. Après nag moom benn jour, xam nga du doon préparé pour maag moom ñu dem tukki. Léegi benn jour mu am benn nit ku mu woo pour ñu seetal ñu ndax suñu yoon dina leeram déet. My bestie, waa ji ne ko xele boobu nga nekkal, maamam moo jëloon silibam def ci liggéey boo xam ne gas ko foo xam ne day xel di tooy. Foofu heure bu tooyee xale bi faaw mu wuri góor.
Attends, pardon, attends. Allahu akbar. Sa maam bu, cela veut dire yow mii sa maam bu jigéen. Allo? Sa réseau bi, ma chérie, sa réseau bi, sa réseau bi. Ay waay, sa réseau bi, pitié, sa réseau bi.
Oui.
Ma chérie, sa réseau bi mu ngi daw. Dama ne sëriñ bi dafa wax, lan la wax, sa jëkkër la waxal.
Neexul waaye sama batterie moo jeex, 2% laa des, sama kii débranché muy fay. Xoolal. Kii maamam moo ko liggéey ci silibam. Suul ko foo xam ne day tooy, xel bi foofu mu toog faw mu di góor. Waaye tant que amul doom, liggéey bi du toj. Mais bi yaa ngi dégg.
Te yow lañ def loolu?
Ah, mooy bis dégguma. Waa, moom mii la ko def.
Sa maam bu lan, sa maam ban côté? Sa maam côté yaay wala sa maam côté papa?
Sa maam côté papa.
Allahu akbar.
Parce que moom dafa ne moom doomam bi ta, doomam bu jigéen bi moo am ñaari doom yoo xam ne judduwuñ ci sëy. Léegi nag moom mu doon tëkku sama papa rek la bañ, moom jur na sama papa waaye daf ko bañ te Yàlla tax.
Te moom moo jur sa papa ci biiram.
Am ñaareel. My bestie, bi la mënoo comprendre histoire bi may am. Sama papa léegi fu mu dugg ñaareel day tas. Nee na sama papa du mës a am ñaareel. Te man mii du ma am jëkkër. Loolu lay wax sama papa chaque jour. My bestie, gis nga bi ma xamee ne liggéey boobu la def ci man.
Waaw.
Dama bëggoon retourner sama kër famille. Waaye dama ne sama jëkkër damay joxe sama doom ji dem liggéeyi. Gëmloo leen ne maa ngi fi jàmm ba keroog may am jëkkër, ñu soog a xam ne man mii am naa doom. Waaye lii moom du ko dégg. Daf ma liggéeyoon pour ma bon, waaye duma ko fa baal, muy lu ma métti, my bestie.
Mbaa loolu léegi dañ na rek, affaire bi dañ na?
Dañ na, dafa ne bi ma amee doom lay dañ.
Boo amee doom day dañ, loolu la ñuy.
Dafa ne bu amee doom rek affaire bi day dañ.
Laaxira yoo. Waaye yow sa maam ji yow jur sa papa ba pare bañ ko nii, waaye yaay dina bañee nii doomam.
Ci àll bi mënatuma dellu sama famille, maa ngi yor sama doom nekk xele. My bestie, di métti na ma, xaw ma nan laa def sama.
Ñaataat nga am, ma chérie?
Man chaque jour dama koy woo téléphone nii, mu may ñaanal, di ma kañ, di ma won ne dama la bëgg, te alors que xam naa ne yëpp, xaw ma nan laa koy def.
Ñaataat nga am, ma chérie?
Man am naa 23 ans.
Léegi foo nekk nii?
Gisoo sama numéro bi fi mu nekk?
Non, li nga bind ci sa numéro bi rek laa gis. Li nga bind, xaar, xaara ma xool, xaara, xaara. Ah, gis naa si, gis naa fi nga nekk. Gis naa fi nga ne, ma chérie, c'est bon. Ana haut-parleur bi?
Góor, waaye ku góor ki day bëgg di sekk ak man, waaye moom comprendre na ma, waaye des fois day métti ci moom, day toog ay kiiwam ne.
Dégguñu de, sànq dégguñu woon, haut-parleur bi dafa daggoon, nga ne?
Lan ngeen déggul ci côté bi? Def sama haut-parleur.
Waa, dafa haut-parleur bi dafa dañoon ba ma doon xool sa numéro bi. Li nga doon wax dégguñu ko nii, li ngay wax nii nii ba ma la laajee sa numéro noonu.
Dama ne.
Waaw.
Bi ma nekk ak ku góor ki nii nii, fi ma nekk nii nii. Bëggatuma ko sax xëy ba gis ko sax, te maag moom ñooy fanaan chaque jour.
Waaw.
Waaye moom day muñ a muñ, daf ma comprendre, day muñ a muñ, xool day xëy rek, xoolal xuur yëpp neew yi. Parce que day bëgg sekk ak jigéen, waaye man bëggatuma ci góor dara dara dara, maay besti. Xoolal, des fois dama koy jox sama bopp, damay jooy, maay besti, parce que damay xat-xat boo xam ne da bay sekk ak moom damay jooy. Parce que moom tamit day sonn, te xoolal lu mu liggéey jox ma, ndeysaan, lu mu liggéey jox ma, daf ma bëgg.
Mais du la takk benn yoon moo gën mu lay tëddee nii rek aussi, wala?
Si si, wante dafa ne comme heure bii nii sama parent nanguwuñ ma maye, parce que moom demoon na foofu ñaan mu ñëw ko dafa génn. Te yow tam da nga génn.
Lan mooy génn?
Xam nga rumeur bi xewoon noonu noonu léegi.
Dafa génn mooy lan? Dafa génn mooy lan?
Maanaam maak moom ñoo nekk fii, nekkatuñu Sénégal.
Ah, ok.
Te ñoom nag xamuñu ñun ñaar ñoo ànd, te ñun ay mbokk lañ, maay bestie.
Ay mbokk ngeen di ak sa copain?
Waaw.
Nu ngeen mbokkoowee noonu, sa cousin la?
De suñu yaay yi ñoo bokk, suñu yaay yi ñoo nekk ay doom baay.
Waaw.
Waaw.
Ii, ma chérie, li nga dund moom, waaye man sa maam ji, man sa maam ji laa mënu génnee sama bopp bi. Nit mun na jur doomam rek bañee ko nii ba bay liggéey sa doom, nga liggéey sa doom, ñu ne déet, nga liggéey sa sët.
Bu muy def bac mu yóbbu ko fenn, ñu koy ñaanal.
Allahu akbar.
Kooku def ko ne kii nii di waaj a def bac nii, am na dàllam bu ñu sàcc def ci liggéey dëpp ko, te maamam moo ko def dàll yooyu, tant que feeñul du am bac.
Mooy kan, sa mag yow?
Sama rakk la.
Seen maam nag, il faut, ana seen maam, mu ngi dund ba léegi?
Mu ngi dund ba léegi. Xoolal, dégg li ma la wax, dama koy woo mu may ñaanal, du wax yu baax, dama la namu, ñibbisil, manqué nga ñu.
Moom mooy def loolu?
Waaw.
Waaw, foosu sénégalais rek, foosu sénégalaise. Ma ne ko def la lim lay def nii ba pare. Yow imaginel boo ëmbul woon actuellement nii, boo ëmbul woon ba wasin ba liggéey bi toj, imaginel góor ñi ñu liggéey de, yéen a ngi ci tooxi doon, parce que góor nan ngay def ba sa liggéey bi toj? Ñun jigéen ñi au moins bu ñu ëmbee ba wasin sax liggéey bi mën na toj, mais yow góor bu fekkee dañ laa liggéey, sa papa jooju ñu liggéey moom, nan la liggéey bi di tojee?
Non, man de maa ngi nii ak sama doom, te xoolal maa ngi noonu laa sonnee, ndax man dama feebar te mënuma yore doom, noonu laa sonnee.
Te sa copain bi du la duy toog di la fàttalil sa passé? Sa copain bi duy toog di la fàttalil sa passé, comme xam na sa passé?
Déedéet, moom bëgg na ma, moom Yàlla def dogal ne moom bëggeewu ma loolu, xooleewu ma ko tam. Parce que moom mu ngi may jàppale. Man fi ma nekk nii liggéeyu ma, moom mooy xëy di liggéey, di ñëw di indi. Moom moo yore lépp. Man daal naa toppatoo sama bopp ak sama doom rek.
Alhamdulilah. Ah, ma chérie, loolu moom alhamdulilah rek lañ ciy wax, mais gis nga ma chérie, man de wax dëgg Yàlla, ma doon yow, sama copain bii ma nekkal duma ko ko wax, parce que ëllëg laay bañ ëllëg, parce que passé bii nga dund du passé bu ndaw. Mais heureusement aussi ba nga ko waxee ne ko sa maam moo la liggéey, mu xam ne du yow. Ah, mais gis nga ma chérie aussi.
Ci loolu laa ko xamee, te ba pare moom moo ma gëmloo liggéey bii, moom mu toog woo sëriñ bi, sëriñ bi wax ko li xew nii.
J'espère que sëriñ boobu nekkul di fen.
Déedéet, man gëm naa ko, maay besti, parce que man du ni ma nekk di wax ak yow moo tax de, man dama gëmoon sama bopp, maay besti, bëgguma woon sax comme nit di génn ak nit ñi, damay siisu, man dama fiir ba siis, maay besti. Ba pare xëy di joxe sa bopp nii comme ça, di ko joxe, di ko joxe, buñ la fayee nga joxe, buñ la fayul nga joxe.
Ma chérie, sa copain bii nii, arrêtel di ko jox sa bopp.
Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay.
Arrêté di jox sa copain bi sa bopp.
D'accord.
D'accord bi sedd na, xam naa ne doo ko def, waaye yaa ngi foyee loo xamante ne ëllëg mun na laa jural lu dangereux.
May besti, wallaay su ma ko deful 100% tam dinaa jéem lu ma mën, dinaa xeex.
Dama ne la sa copain même bu la andiloon àddina ak la ci biir, yow erreur bii la dal rek daa tax nga daa waroon tax nga gën a nga won sa copain bi que ne li sëriñ bi wax dëgg la. Bu ma sama maam ji sëriñtuwul woon, du ma doon def lii yépp. Ci nga ko waroon wan sa fullaak fayda, gën a dëggal loolu, nga téye sa sër. Bu la laajee sa bopp nga ne ko déedéet, bis bu takk gi jibee, macha Allah, yaa ma moom. Mais dëkk gi ngeen dëkk sax moo warul woon. Dëkk gi ngeen dëkk yéen ñaar noonu di la di dëkk noonu comme si papa yaay doom ngeen. Papa moom, yow yaay ak sa doom ji yéen a ko jur, ngeen fondé seen famille noonu. Man je suis pas d'accord de ma chérie, comme danga ma woo nag moo tax je me permets ma lay conseiller lii. Tëdd googu boo ko arrêté wul ba beneen doom judduwaat ci, beneen doom judduwaat ci, ngeen di ngay ay doom di juddu, ay doom di juddu. Gis nga bu yàggee waaju takku la de, day xëy un bon jour rek ñam ay tànkam dem xooli beneen jigéen. Parce que kii di të nekk ak yow ni ragalul dem dëkk ak jigéen te sëyul ak moom. Merci Elenita ma chérie. Nuyu naa la Elenita. Moo tax ma chérie, bàyyi tëdd gi ngay tëdd, arrêté ko. Bu fekkee moom mii moo lay defaral na, même bu dee dëkk ngeen ci benn kër, teel sa bopp. Teel sa bopp. Merci Elenita. Nga def tout ba ñu maye leen. Sinon dëkk bi nga nekk nii, ngeen dem gisi ji imam, yow yaag moom, imam bi maye leen. Même bu fekkee waajur yi nekkuñu fi, maye leen seen bopp. Mais lii ma chérie, lii nii ngeen di def nii jëmul kër. Parce que waa ji dafa xam sa passé, loolooy danger bi. Waa ji dafa xam sa passé, mun na la ko xasee ëllëg.